Waaw kay Mbaye, soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na. Am nag lu ma leen di dee tuuti. Xool leen butéel bii, néew kàttan jeex na fi, awra bu faible moo fi jeex ci mim réew, ndax butéel bi dafa ñëw dindi ko ba mu set. Mi ngi nii. Te nag li ma leen di xamal, ñi koy naan di xalaat amul effet secondaire, naan ko tranquillement, da nga koy naan te dara du la dal, te li nga bëgg da nga koy am. Awra boo xamante ngaa néew kàttan yow, mu leer na ngaa faible, te góor bu faible da koy xam. Ah, mooy bii, da nga koy naan kaasu attaaye nga réer ba suur, sa kër neex, jéeg ji belli. Mooy bii. Bii moom néew kàttan moo fi jeex, ndax jeeg ji nag tarkal la, dañuy kaas birib di pan te dafay war a jeex. Butéel bi moo koy andi. Sama waa jaa ngi ak ma koo wóolu tarkal la. Ma dikk ak yéen ci bii. Bii moom mooy dëgër këcc. Bii sa awra mën naa gudd mais du dëgër. Bii moo koy dëgër këcc cay dëgër laa wax de. Mooy bii, gis nga nii mu gàtt nii, noonu la garaawe, mooy dëgër këcc te baax ci góor ñi. Bii nag yépp la boole, moom day guddal, rëyal, duufal, noo bëgg mu toll ko, ba pare dëgër këcc. Moom ñett yépp la boole, day guddal ba pare dëgër këcc, ba pare nag écarté ko mu duuf lool ba fu mu ne bu xee dugg. Ah, dinañ xam ne tarkal la, sexe sa dëgg dugg, awra bu baax a dugg, ndax jéeg gi loolu la ñuy wër. Xamante ne yow Mbodia Mbaye waay dañuy waxtaan. Xoole, gis nga bii amoo ween, amoo taat, jàngoro jooju jeex na. Yéen jéeg gi may woo téléphone naan man samay ween dafa tuuti, te ku nekk xam na ne góor dafa bëgg ween. Mooy bii, weeri tuuti jeex na fi, da koy pomeer mu nonguroo ca kaw nag, sa jëkkër di ko xool di belli, ngay nambax ni ko muy neex. Mooy bii, taati jeex, déedéet, tuuti amu fi, day génne say ans mu ne nongu ca kaw, ba pare nag mu tee aana njaay mi fataay complet bi, dugal ko ba mu ca kaw, mu dolli ko mu neex ba boor góor bu la tiim day belli di la may yaayam ak baayam ak umpaañam ak ki bàjjenam ak ki maamam. Ku ci bëgg taat rek ak noo mëgg a mel, dalay may ans belli loola aana njaay ba duuf saf sàpp neex, ku la tiim yuuxu. Numéro téléphone nag, ku ko bëgg a xam, toppal vidéo bi, incha Allah mi ngi affiché ci suuf, nga woote borom produit yi, jot ko foo mën di nekk, ñu livré la ko. Tarkala mu xool xel mu dal, amul effet, benn effet secondaire. Bul tiit yow mi koy jëfandikoo, dafa ne say ween day am feebar wala say taat day am feebar. Non, non, bii naturel la. Ki koy liggéey dafa wóolu boppam, tamponné ko, tarkala te gëm boppam loolu. Xale bu jigéen bi, essayé bii muy taat, ween, ana njaay, fataaye complet, da koy duufal di ko neexal ba mu neex. Maa wax lii. Mbaye, waaw kay Mbaye, cey Tata Mbodia mii mooy dégg lu ne. Allah akbar, xam naa Tata Mbodia dafa dégg loo xam damay ragal xëy rek nangi faaw ñu naan Mbodia Mbaye fu mu jëm may nangi nangi, damaa jommi di. Waaw Tata Mbodia, man sama jëkkër dafay jël bouteille, damaa gis bu jëlee bouteille rek kenn mënu ko satisfaire. Tata Mbodia, say ba day tiire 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 tiire. Xanaa mosoo gis loolu? Taw bu jigéen, xanaa xamoon góor gi la dàq jël bouteille, boo ko engagé rek dem teer teer nga jëm te doo yegg. Xoolal, doo yam teera te ginnaaw ndeeraati ndeer ngay teeri jee, vide ngay def vide. Allahu akbar. Question bu ne damaa koy dégg, waaye bu ne maa ko tontu. Waaw, yaa mës a gis tey jii koo xamante ni tarkaal da koo leen de jël butéel bi? Am na ñoo xam ne seeni jabar sax ñoo ko jëndi pour xam ni dañ caa gis seen bopp, seeni soxna sax ñoo koy dem jënd ji ngir tarkal la bëgg a bëgg tey, te xam ne bu ñu ko jëlee la ñu bëgg da koy am ba mu neex. Biteel bi loo ko jox mu delloo la ko de, wala azim. Te am na góor ñoo xam ne koy jël dikk ni pat enseigné ak yow 24 heures sur 24, defaat 24 heures sur 24, ngay réer ci néeg bi di tërëf, fekk tarkal la. Moo tax en général sëy boobu doo gis mukk muy gaaw a tas, wala day fekk neexul ko jigéen gi, day fekk ko jigéen gi habitué wu loolu. Mais en général xeex xeex ci boobu, rayante rayante ci boobu, laaj ma lu tax ca biteel ba la. Allahu akbar, ca biteel ba la, bu tàng bi, non, bu tàng bi tarkal la. Moo tax ñu ci baree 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 bare tey tarkal da leen di leer ni tey jii seen jëkkër ñi ngi ci, waaye nañ ko cay defee neex, nañ ko defee lu ñu bëgg. Suñu bëggee daj seen yaram yi bëgg koo tas tasar, ñu ko jëndali seen jëkkër jox ko ko. Te yéen a ma gën a xam li may wax. Allahu akbar, boo jëm bàyyi lépp fii la koy fekk. Nay leer, xasew ma, damay yeete, dañ may laaj may tontu. Barke Serigne Touba Mbacke, damay tontu. Xale bu jigéen bii di ma laaj loolu, xoolal bu nugg boo képp ku la ko dàq jër këram du gaaw a yëngu. Ca ndigg la la.
Allahu akbar. La nga bëgg lan lay jox di? La nga bëgg lan lay jox? Di la ko jox ba mu neex. Moo tax coow li, coow li, coow li day mujjaat seddu guyu. Des fois nga gis koo xam ne tarkal da koy leen day jël bu nugg bi. Waaye day reyante yow ba tëdd ci suuf, nga takki bagage ma ne la damaa sonn ci sëy bi, damaa doyal, mu ne leen waaye bàyyi ko mu dem. Bàyyi ko mu dem. Doo buuse buntu kër gi. Laaj ma lu tax, la tax mu tax, moo tax a tax, te moo tax mu tax. Doo dem, doo ngay toog. Boo jëm bàyyi gis lii. Wallahi azim doo dem. Ci kër gi ngay toog. Tey nga ko gën a bëgg, tey nga ko gën a nopp, tey nga ko gën a sentir. Moo tax en général sëy yooyu ku cay wax tey ca. Tey ca te xam la nga cay wax. Ndax tarkal la bis boo demee ba merle ko jigéen gi naan ko dangaa sonn, ñëwal ci kër gi toog ba mën a toog dara, kii yow dama xamul la topp ci moom. Ah, doo ci tee. Tey ca nag. Te ni ko daal man li ma lay sant mooy toogal te muñ, ndax bàcc mi bëgg na la te téye na la. La ca des ne ba tag moom te xam la nga xam. Bàcc kenn du ko fi ba mu dem. Ndax lan? Tarkala day jël bu tàngam. Heure boo ko soxlaa mu jox la ko te dangay doyal sëkk mu téye la di la ko jox, di la ko jox ba waa koñ bépp dikk. Ah, bàcc mi kenn du ko fase. Bàcc mi du dem, kenn du ko téye, kenn du ko fase. Ndax lan? Te bu nugg ba la moo ko jox kàttan, yokku kàttanam, yokku dooleem, te mën la muy def sa kër du gaaw a tas. Moo tax xale nañ koy moytu. Ndax am na jeeg ndaw joo xam tey jii, wala azim sëy bi ñu sëy ak ñoom seen biir néegi dafa ëpp de trop, dafa mujj dépassé, day mittee mitti mitti ba far dépassé, te ñu ngi koy muñ ci biir néegi, te seen jëkkër la ñuy defa tax du ñu xam nuñ koy jooyee jee nag, dañuy toog ne patak moom volume bi nag tar lool. Des fois nag day dara dina neex a neex a neex ba far mitti, te des fois foofu ngay toog day neex a neex a neex ba far mitti. Moo tax jigéen ju ci fekk sa borom kër mu ne ci, soo ko ci mënee génne dimbali ko ci. Lu mu neex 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 dimbali ko ci. Yaram bu dajee nga cay jële kat di nga ko dimbali, dimbali sa bopp. Ndax sa yaram yépp lay jël mu mel oto bu tas. Oto ba lay jël te teg PC ne le pièce détachée. Di wut kuñ ko jaay. Saw yaram ko gën a mokk. Moo tax nag boo ko ci mënee dimbali, dimbali ko te dimbali sa bopp. Sa yëpp dafa métti de. Di nga nopp sa jëkkër nag, te danga koy gën a nopp nag, man loolu ma gën a jaaxal. Tey da lay téye. Riitam mbale la ba àdduna bépp ñëw. Te tey nga ko gën a bëgg, tey nga ko gën a nopp. Te bu meree fii taxaw wax la la saf. Taxawal doo buuse mbeetar. Loolu moom Yàllaa leen ko may. Moo tax nag pour nga dugg ci génn ci du yomb. Am na jeeg yu siguñu neexu leen. Mënuñu koo supporter ci yow, ñu bala fa dem seen yoon, waaye du ñëpp de. Ñi ciy toog ëpp ñi ciy génn. Moo tax sulaar en général kenn du ko fase. Allahu akbar. Loolu ñuy wax naan sulaar kenn du ko fase. Te këram day gundaan naat, jéegam di ko gën a nopp, muy def la ko saf. Des fois sama lu yoruma xaalis bi nga dem jëndi ko yow ñoo jox ko. Ndax dangaa soxla sa bopp. Ay réew mi li fi nekk Mbodia Mbaye du ko wax. Ay réew mi li fi nekk Mbodia Mbaye du ko ngaa waaye. Des fois dinañ ma jooy loo xam sax du ma ko wax. Su ma ko waxee àdduna tukki di. Li may dégg yëpp man Mbodia Mbaye du ma ko wax. Waaye lii moom man maa ko leeral xale bu jigéen bi di ko leeral ko ni bu dee noppoo ci jàpp ko ca ndigg la la. Ca ndigg la la. Bu dee bëgg nga sa jëkkër ji te bëgg ko nee pat, waaye nag du ma la ko jëndali. Waaye jéeg bu ko ci enseigné day di nga teel a màgget, sa yaram tas, yow yaay raw oto bu yàqu. Ndax tarkalla dañ lay defa mitti, dina diire, dina yàgg, te lu mu neex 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 nag bu yàggee mitti. Ndax tarkalla dina mujj nag neex ba jur douleur, jural la coono, nga xëy tas tëdd ci kaw la, doo mën dara, doo mën a yëkkati benn cër. E ñun jigéen ay jigéen lañ, ñoo gën a xamante suñu biir. Ah, dañuy waxtaan. Allahu akbar, dañuy waxtaan. Ku sa jëkkër ne ak ku sa jëkkër nekku, ñun ñëppay détaillé. Te bu ñu waxtaanee dañuy trouver solution. Waaye góor dina ñëwee aal boo xam ne, ñëwee doole joo xam da lay leer ni fii daraa ngi fi. Lii naturel wax ak yow di jayeexu. Noonu la da ngay toog, toog, munoo toog nga génn di bonde ci kër gi te jël ay baaraamam tas ko. Naan la man du ma sa morom. Ba ma lay takk nii laa la takkee woon, nee daa takke ko billaay man du man suur naa la àdduna ak àllaaxira. Man fi toll ni tas bi laa bëgg dem dem. Doo dem de, musoo dem, waajoo dem te doo mës a dem. Mbodia Mbaye li muy wax te koo tey ci loxoom. Barke Serigne Touba Mbacke dama ko trouvé. Allahu akbar. Ay maa maîtriser li may wax. Ay maa xam li may wax man Mbodia Mbaye dama koo téye sama loxo. Demoo fenn, da ngay toog te nga ko gën a nopp, te nga ko gën a toog. Moo tax allahu akbar. Yenn sëy na ñuy arrangé nañ ciy teey.
Te daan ko muñal rek, dina changé, bàcc dina changé. Mais ku ko merle des fois, surtout bii may wax, kii jël bu tàng bi nga dem merle jabaram ba yanu ko yóbbu, ray nga ko, tooñ nga ko, du toog da cee toppiwaat. Moo tax ne ko muñal rek, toogal rek, àdduna fii dee dara neexul, teegoo la muñ, mun a waa dinaa muñ. Tey la gën a nopp bàcc ba mu neex, tey la riita mbaleeg bàcc ba mu neex, xuloo xuloo ci boo bàyyi leen xel ci li ma wax. Man Mbodia Mbaye, lu ma wax damaa leer naa ñu jajax jajax fu ma di wax de. Lu ma wax am na fu ma ko teg, te dama koy trouver, téye ko sama loxo ni ko ndacc téye, tagal la ci lu leer naa ñu dara dul dindi. Sëy ba nga xam ne borom da jël bu tàng ba ak ka jël bu sedd bi bokkuñu, duñu benn. Ka tàng kaa gën a tàng te mooy gën a xarañ te mooy gën a mën la muy def. Ah hey Mbaye. Hey Mbaye, waaw kay Mbaye, soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na. Am nag lu ma leen di dee tuuti. Xool leen butéel bii, néew kàttan jeex na fi, awra bu faible moo fi jeex ci mim réew, ndax butéel bi dafa ñëw dindi ko ba mu set. Mi ngi nii. Te nag li ma leen di xamal, ñi koy naan di xalaat amul effet secondaire, naan ko tranquillement, da nga koy naan te dara du la dal, te li nga bëgg da nga koy am. Awra boo xamante ngaa néew kàttan yow, mu leer na ngaa faible, te góor bu faible da koy xam. Ah, mooy bii, da nga koy naan kaasu attaaye, nga reer ba suur, sa kër neex, jéeg ji belli. Mooy bii. Bii moom néew kàttan moo fi jeex, ndax jeeg ji nag tarkal la, dañuy kaas birib di pan te dafay war a jeex. Butéel bi moo koy andi. Sama waa jaa ngi ak ma koo wóolu tarkal la. Ma jëkk ak yéen ci bii. Bii moom mooy dëgër këcc. Bii sa awra mën naa gudd mais du dëgër. Bii moo koy dëgër këcc cay dëgër laa wax de. Mooy bii, gis nga nii mu gàtt nii, noonu la garaawe, mooy dëgër këcc te baax ci góor ñi. Bii nag yépp la boole, moom day guddal, rëyal, duufal, noo bëgg mu toll ko, ba pare dëgër këcc. Moom ñett yépp la boole, day guddal ba pare dëgër këcc, ba pare nag écarté ko mu duuf lool ba fu mu ne bu xee dugg. Ah, dinañ xam ne tarkal la, sexe dëgg dugg, awra bu baax a dugg, ndax jéggi loolu la ñuy wër. Xamante ne yow Mbodia Mbaye wax dañuy waxtaan. Xoole, gis nga bii amoo ween, amoo taat, jàngoro jooju jeex na. Yéen jeeg gi may woo téléphone naan man samay ween dafa tuuti, te ku nekk xam na ne góor dafa bëgg ween. Mooy bii, weeri tuuti jeex na fi, da koy pomeer mu nonguloo ca kaw nag, sa jëkkër di ko xool di belli, ngay nambax ni ko muy neex. Mooy bii, taati jeex, déedéet, tuuti amu fi, day génn say ans mu ne nongu ca kaw, ba pare nag mu tee Ana Njaay mi fataay complet bi, dugal ko ba mu ca kaw, mu dolli ko mu neex ba góor góor bu la tiim day belli di la may yaayam ak baayam ak umpaañam ak ki bàjjenam ak ki maamam. Ku ci bëgg taat rek ak noo mëgg a mel, dalay may ans belli loola Ana Njaay ba duuf saf sàpp neex, ku la tiim yuuxu. Numéro téléphone nag, ku ko bëgg a xam, toppal vidéo bi, incha Allah mu ngi affiché ci suuf, nga woote borom produit yi, jot ko foo mën di nekk, ñu livré la ko. Tarkala mu xool xel mu dal, amul effet, benn effet secondaire. Bul tiit yow mi koy jëfandikoo, dafa de say ween day am feebar wala say taat day am feebar. Non, non, bii naturel la. Ki koy liggéey dafa wóolu boppam, tamponné ko, tarkala te gëm boppam lool. Xale bu jigéen bi, essayé bii muy taat, ween, Ana Njaay, fataaye complet, da koy duufal di ko neexal ba mu neex. Maa wax.